Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa.
Ngi noonu gars yi, troisième combat de la soirée ngi noonu, dox ci Fils de Ndéné ak Bébé Zoro. Bébé Zoro moo leen féete ndeyjoor, Fils de Ndéné moo leen féete càmmoñ. Ñu ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi lewaatoo, def ay déplacement. Bébé Zoro ak Fils de Ndéné ñu ngi noonu. Bébé Zoro moo leen wan ginnaaw, Fils de Ndéné moo leen jàpp, moom ngeen jàkkaarloor. Ñaari mbër yaa ngi lewaatoo, nekk troisième combat Journée Dieye Production, nekk dimanche 22 octobre 2023. Grand combat dox ci diggante Niang bu Ndaw ak Bour Sine. Mi ngi noonu, sa waay jàpp na ci rasta yi la jàpp. Waaw, loolu règlement bi da koy aaye. Bu ko defaatee dina ko di ko jël avertissement de. Ay mbëri nañ éviter di def ay rasta. Attention, Fils de Ndéné ak Bébé Zoro. Bébé Zoro sëgg na. Attention, ñaari mbër yaa ngi jàppante. Bébé Zoro am na ngemb, waaye Fils de Ndéné mi ngi jàpp moom tamit di dóor. Gaa yi leen jégalu na, dañoo xaw a soj te yaakaarul woon sax dina ñëw stade, waaye dañoo sox rek naan ay médicament soog a ñëw. Moo tax mi ngi noonu. Arbitre bi àtte na leen, joxe na avertissement. Waaw, da koo xoj, loolu la wax arbitre bi, nee na da koo xoj. Waaw, arbitre bi siflé waat na, da koo xoj. Sànq sànq jàpp na rasta yi, tey mu ñëwoon xoj ko. Mi ngi noonu. Attention, Fils de Ndéné dugal na benn uppercut bu dal léegi. Ah, Bébé Zoro fayu na. Da ngay xeex ba dóor mu daanu du am, ba dóor mu daanu du am. Ardo is amul sax? Est-ce que ardo amul? Ndax dóor yi dal na. Yaakaar naa ardo war a cee am. Mi ngi noonu ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi doon diggante Fils de Ndéné ak Bébé Zoro. Waaye di wax gars yi ndeysaan, yéen a ngi am troisième combat bi, waaye Bour Sine a ngi fee di tuus ndeysaan. Di wax combat bi mooy priorité. Gars yi war nañoo bàyyi xel bu mbër di tuus, ñu sóoraale combat bi dew ci biir géew bi ndeysaan. Fils de Zoro, Bébé Zoro ak Fils de Ndéné ñoo ngi jégalu. Waaye Mor Kankang ngi noonu ndeysaan di dugg si gars yi di yuuxoo. Te nii naa la bool bool yi dañoo saf sàpp ci làmb ji tey. Mi ngi noonu, Fils de Ndéné, Bébé Zoro, jàppante nañ jàppante bu métti sànq ndeysaan, mais bàyyante waat nañ. Bébé Zoro mi ngi arrière. Attention, jóg na. Attention, Bébé Zoro. Ah, combat bi neex na ndeysaan. Bébé Zoro margale margale la taayam, mais mi ngi def lu mu mën ndeysaan. Waaw, sotti da Kon ku si nekk am nga benn avertissement. Ardo dafa mel ne Ardo am na. Dafa mel ne Bébé Zoro dem na Ardo. Bébé Zoro dem na Ardo. Ñu ngi noonu, arbitre baa ngi waaye sifla waat diggante Bébé Zoro ak Fils de Ndéné. Arbitre bi sifla waat na. Bébé Zoro moo demoon Ardo léegi, mais ñëwaat na. Mi ngi noonu, Bébé Zoro ak Fils de Ndéné. Bébé Zoro ak Fils de Ndéné. Waaw, Fils de Ndéné moom lañ jàkkaar lool. Bébé Zoro moo ñu wan ginnaaw. Ay ndaama lañ kay. Waaw, salaam mbiitan bëri nañ ba mbiitan. Mi ngi noonu, deuxième mbiitan baa ngi noonu. Waaw, deuxième mi-temps baa ngi noonu, arbitre bi di waaye sifle waat. Dox ci diggante Bébé Zoro ak Fils de Ndéné. Bëri nañ ba mi-temps. Ki nekk am nga benn avertissement. Bu ñu war a bëriwaat beneen 5 minutes. Comment? Nice. Ah. Mi ngi noonu, deuxième mi-temps bi ak noonu. Troisième combat bi, ndeysaan, Bébé Zoro ak Fils de Ndéné. Waaye Fils de Ndéné mi ngi dox ci kawam. Bébé Zoro mi ngi def ay déplacement. Ndax combat bi nii la ko war a bëree, déplacement. Kenn ku nekk am nga benn avertissement. Ah, Bébé Zoro jël dugg na, waaye yooro bi baaxut. Yooro bi baaxut. Attention, attention, génn nañ saako yi, génn nañ saako yi. Arbitre bi sifflé na, ngeen di xeetu di xeex. Seen yaram yi ñooy tàng, ndeysaan. Seen yaram yi ñooy tàng. Dee leen déglu sifflé arbitre. Bu arbitre sifflé, dee leen déglu. Arbitre bi joxe na avertissement. Ku ci nekk am nga deux avertissement. Kii tamit sot am na trois avertissement moom Bébé Zoro. Fils de Ndéné am deux avertissement. Fils de Zoro moo génn. Mu war a am avertissement foofu. Ñu continuer tamit di xeex ci biir ginnaaw géew bi. War arbitre bi jox leen ku ci nekk avertissement foofu. Kon kii am na trois avertissement, kii am deux avertissement. Fils de Ndéné moo am deux, Bébé Zoro moo am trois. Ñu ci deuxième mi-temps dañoo bëre ba sonn. Combat bu métti leen bëre. Combat bu métti leen bëre. Mi ngi noonu. Instant bi Fils de Ndéné moo ëpp avertissement, moo ëpp avantage. Mi ngi noonu, ndeysaan. Ñaabu Ndaw mi waaye tus noonu tamit. Ñaari ma yaag li waatoo instant bi biñ jógee deuxième mi-temps ba léegi dañoo xaw a bàyyi seen loxo. Ndax sànq la combat bi gënoon a metti. Di wax combat bi bu jeexee fii, Fils de Ndéné mooy am, mooy gagné combat bi. Ndax instant bi kon Fils Bébé Zoro pour l'instant nii moo war a bëre combat bi. Jàppante waan nañ ko ci nekk, yaa ngi jàpp sa loxo moroom.
Bébé Zoro, Fils de Ndéné. Attention, attention, ñu ngi xeex. Bébé Zoro sànni na léegi. Fils de Zoro ak Fils de Ndéné ak Bébé Zoro. Da ko bëgg a génne saako yi. Arbitre bi nee na bëre leen. Ardo ndeysaan, moom Fils de Ndéné dem na ardo. Di wax pour l'instant nii kii di Fils de Ndéné moo ëpp avantage pour l'instant nii. Mu ngi noonu, mu ngi noonu, ñëwaat nañ. Arbitre bàyyi waaye sif la waat diggante Fils de Ndéné ak Bébé Zoro. Ñu fàttali troisième combat bi ngeen am noonu ba léegi. Bëri nañ premier mi-temps, nekk ci deuxième mi-temps bi pour l'instant nii. Bébé Zoro moo ñu wan ginnaaw, Fils de Ndéné moom ngeen jàkkaarloo. Di fàttali Bébé Zoro am na trois avertissement, Fils de Ndéné am na deux avertissement. Kon combat bi bu jeexee nii, pour l'instant Fils de Ndéné mooy am avantage. Kon Bébé Zoro yaa war a bëre, loo am nga jël. Temps baa ngi dem. Mi ngi noonu, ñoom ñaar yi dañoo taxaw rek di jégalu seen morom. Bébé Zoro dañoo nar a jëlaat avertissement yi ñoom ñaar, parce que suñu bëriwul arbitre bi dina leen jox avertissement. Am na quatre avertissement, kii am nga trois avertissement, kii am na trois, kii am quatre, kii am quatre. Bébé Zoro moo am quatre avertissement, Fils de Ndéné am trois avertissement. Arbitre bi sifflé waat na. Instant bi ba léegi fa la nar a jeexee kay. Waaw, Fils de Ndéné moo nar a am victoire, moom la nar a jox victoire. Liñ joxe ci premier mi-temps bi moo metti, dañoo bëree combat bu metti ndeysaan ci premier mi-temps bi. Waaw, mi ngi noonu tamit, temps bi jeex na, temps bi jeex na, fi lamb ji jeex na. Fils de Ndéné jox nañ ko victoire ndeysaan par décision arbitre ndeysaan.